Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine, benn pan ci weeru tabaski ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 12 ci weeru juillet ci atum 2001. Benn pan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na ci lépp. Li ñu ci gën a taamu nag ci bisub altine mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Muy kàbbar yi nga xam ne moom lañuy def ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: baadiru bil a'maali fitanan ka qita'i laylil muzlim. Na ngeen gaaw ci jëf jëf yu baax yi njëkk ngeen di tàbbi ci fitna joo xam ne day mel ne kuy dog guddi gu lëndëm, nga xam ne biir yi dootul neex a xàmmeeti. Ndax yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran, ndax da ngay gis waajoo xam ne day xëy doon ab jullit, gont doon ab yéefar. Aw yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran, wala mu gont doon aji gëm, xëy doon ab yéefar. Yabiicu diinahu bi aradin min addunya, nga xam ne day jaay diineem ci marsandiisum àddina. Kon xadis bi day soññi jullit ñi ngir ñuy gaaw ci jëf ju baax njëkk fitna di leen gàllankoor. Xadis bi Muslim moo ko nettali.